Oui, allo, salaamaaleykum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Aujourd'hui, nous avons l'immense plaisir de recevoir le coordonnateur, effectivement représentant départemental des écologistes du Sénégal, à savoir monsieur Alioune Tosané, responsable politique de Benno Bokk Yaakaar de la Médina. Tey, monsieur Tosané, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ziare, ñu la bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, jërëjëf monsieur Pape Daouda Diène, maa lay remercier, di remercier waa DNS. Vraiment, les nouvelles du Sénégal, mu doon initiative bu am solo buy wane ne yokk nga encore ci paysage médiatique bu am solo. Ngay nit koo xam ne vraiment gis nañ sa engagement. Kon lii boo ko indee ci paysage médiatique bi, day yokk rek mais du wàññeeku. Maa lay remercier seet si bi ma seet si tey.
Merci encore, monsieur Tosané, ñu ngi amaat mbégte ak plaisir. Léegi ñun ñu dem ci l'actualité, à savoir, monsieur Tosané, au niveau de la Médina, temps yi ñu ngi fi déggoon ay intervention wu ku mel ni Farba Ngom sur la personne de monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Tey gis nañu aussi il y a benn genre ay bruit yu ndaw au niveau de Benno, au niveau de la Médina. Ñu bàyyi nga jox ci sa xalaat.
Waaw, li ma mën a wax mooy damay wax ne rek déglu nañu Farba Ngom te foog naa tontu nañ ko tamit, mais li mu wax moom, xaw ma lu mu si jublu, may jaaxal nañu bari, parce que Médina moom, Cheikh, ñun ñoo ànd ak moom teg suñu programme ba Benno gis ne moom war na mun a jiite liste bi. Si loolu, président de la République ñëw approuvé ko, ànd si confirmé ne Cheikh la jël comme tête de liste. Je pense que tey résultat yi ñu am fii, maire bi nga xam ne moo gagné sax wax na ko, kontaan na si, te nee na Cheikh amul morom ak ñi mu àndal. Te tey ba tey ñoo ànd nag, war a ànd yëkkatindoo tegandoo. Ma yaakaar ne Farba Ngom moom am na leen lu mu war a lijjanti sax, mais pas lu xew Médina, parce que ñun moom du suñu leader, du leader politique. Maanaam APR bi mu nekk, Macky Sall la fay leader. Man parti bu ma nekk, Aïda dafay leader. Je pense que tey buy wax si ki nga xam ne mooy suñu choix bi ñuy def responsable de Benno Bokk Yaakaar, jëloon ko def ko suñu candidat, mu nekkoon choix président, dafa war a sóoraale ñi nga xam ne ñoo def choix yooyu. Maanaam cër la boo ñu jox rek en respect ak considération. Mais je pense que la réponse de Cheikh a été très diplomatique, très intelligente et très gentille. Je ne peux que l'encourager et le féliciter, te loolu la doon xaar si moom. Di wax ne rek Benno ñoo ko bokk. C'est pas le moment de ñuy xëccu, di xuloo, di ŋaayoo, c'est pas le moment. Te Farba mi nga xam ne daf fi nekkal président de la République tamit, yaakaar naa ne daf ko war a jàppale mais waru ko yàqal. Mais lii mu def nii, jóg wax directeur général yi tudd ci Cheikh, te Cheikh ku ne xam ne résultat yi passé, élection yi, ñëpp dañu doon wax Médina moo am ballottage. Je pense que tey kon bu ñu demee ba am 8500 voix, notre maire Bamba Fall am 900 et quelques, 9000 et quelques, donc war na xam ne Médina liggéey nañu. Donc di wax ne directeur yi jàppale ñu Macky, c'était Cheikh Ahmed Tidiane Ba dafa am lu mu niru, te loolu ku ànd ak président di ko jàppale waroo doxalee noonu. Bu ñuy wax rek dëgg tax may wax ne Farba, Cheikh Ba du woon rek choix Benno. Non seulement ñun tànn nañ ko, mais président tànn na ko. Ku mel ni grand sëñ Dakar Abdoulaye Diop Matar wax si moom. Je pense que dafa war a jox ñun ñëpp cër, jox ñu respect, xam ne ñun du ñu def le mauvais choix. Choix bi ñu defoon rëccu wuñ ko tey. Bien vrai que nag gagné ñu, mais ki gagné sax ne la leen Cheikh Ba amul morom ak ñi mu àndal. Kon ñuy wax Farba Ngom ne ko politique dafa am lu mu laaj. Tey ku mel ni yow ni Farba buy wax, ñu bëri dañuy mer, ñu bëri dañuy contre Benno. Am na ñu bëri ñu voté contre Benno ndax Farba Ngom, parce que façon bi muy defee la. Dañu ne mais kii, il est qui? Arrogance bi ak yooyu yëpp, qu'est-ce qu'il représente pour lii mu sañ a wax wala li muy sañ a def di ko def? Donc loolu man je pense que dafa war a dakk, te dina dakk sax, parce que bu dakkul fii ne dina laay dakkee. Kon Benno daal dañu war a boole suñuy doole, boole suñuy xel, ànd jàppale président Macky Sall. Législative yi nag, législative réew mi la. Je pense que élection yu am solo la ci président de la République. Kon ma yaakaar ne tey kii di Bamba Fall maire, ñu ne mi ngi ci liste ci département bi, Alioune Ndoye jiite ko, ñun dañu war a fexe jàppale leen ndax ñu am seen ndam.
Effectivement.
Te yaakaar naa ne ñun ñëpp dinañ ci taxaw. May woo Benno Bokk Yaakaar ñëpp nag, sans exception.
Kon monsieur le maire, comme ni nga ko waxee, loolu mu nekk lu leer nañ. Vraiment loolu li nga wax ni lu am solo la.
Mais léegi ñu laaj la léegi, naka nga jàngatee maanaam sortie Barthélémy Dias au niveau de la DGE ak sortie Ousmane Sonko tout dernièrement appelant à l'insurrection? Yow, naka nga ko jàngatee, monsieur le maire To Sané? Naka nga jàngatee loolu, wax ko yooyu kaddu yooyu?
Waaw, mais li ma si mën wax rek mooy dama ne kilifa day wax waxu kilifa. Ñun dañu nekk si réew moo xam ne dañuy yar, dañu am kilifa. Bu dee Ndakaaru fii, collectivité Lébu ñooy suñu kilifa. Lu ñu wax ñoo ko wax, lu ñu waxul waxuñu ko. May wax nag 121 villages Ndakaaru yëpp nag, di wax si ginnaaw grand serigne Dakar Abdoulaye Diop Matar. Am ay kilifa diine, yaa xam Laayeen yi la, yaa xam Tijaan yi la, yaa xam Murit yi, yaa xam Ñaseen yi la, yaa xam Xaadir yi la, parce que ñu nag suñuy maam la ñu woon, te ñun ay dëkku diine la ñu nekk. Kii ku loo munti doon fii, doonal magistrat, doonal ingénieur, doonal économiste, loo munti doon, boo deewee moom imaam lay jiite, nitu diine lay jiite. Kon yaakaar naa ne cër boobu moom duñ dañ ci ñoom mukk, parce que ñoom la ñu yaakaar. Waaw, bu ñu dee ñoo ñuy ñaanal, bu ñuy julli ñoo ñu jiite, te ñun julli rek la ñu gëm ak Yàlla. Kon ñooñu dañ leen war a jox cër, jox leen respect, jox leen considération. Lu ñu wax bàyyi ñu bàyyi, lu ñu wax jàppal ñu jàpp. Noonu la ñu yare. May wax Sonko ne ko am na déjà loo xam ne lonk na si yow, muy 14 morts, ñuy wax ay Sweet Beauté. Loolu lu ñu war a lijjanti la. Ñun ba ñuy engagé, xaaruñu am problème doog a engagé. Man Sonko bi ma ko xam dafa am problème impôt et domaine, fonction publique, ma doog ko xam. Mais ñun bi ñuy liggéey réew mi, may nekk 20 ans coordonnateur jeunesse pour l'intégration africaine. Te ko wax intégration africaine, tu dépenses les problèmes nationaux, les problèmes nationaux dépassé nañ ko. Ku wax intégration africaine, foog naa ne raw nga lu bëri, dépassé nga les micro états.
Effectivement.
Dañuy wax une monnaie commune, un marché commun, un parlement africain et la liberté de circulation des biens et des personnes. Je pense que j'en profite pour remercier même les institutions des Nations Unies, lu mel ni IDEP, Institut de développement et économique et de planification des Nations Unies, di remercier waa CEDEAO, UEMOA, di remercier toutes les institutions sous-régionales et régionales yi nga xam ne bokk nañu si ñuy defar, ñi ñuy former. Kon ñu xamal ko ne ñun anticiper nañu si lu bëri. Politique nag warul tax ngay wax loo xam ne suñu doom yi yaree ñu leen ko, yenn ñàkk teggin yi, yenn xamadi yooyu, ñun xamuñu ko, yaroo ñu si. Te foog naa ne samay rakk lañu, sama devoir la ma xelal leen, yedd leen, góorgóorlu leen, ñafe leen, woote leen jàmm. Bien vrai que nag jàmm ji ñuy woote, la paix pour laquelle nous travaillons signifie justice, équité, et cela implique la liberté et il faut la conquérir tous les jours. Oui, moi j'ai toujours été un combattant de la liberté, mais nañ ko teg si yar, parce que waykat bi wax na ko: xale bu yaruwul, loo yor bu rotee, ku yaru ñëw for jëriñu. Kon je pense que tey li may wax Sonko rek mooy buñ la Sonko, man Sané la su yoon ñancoo, mais ñancoo du yàq, ñancoo du day wax luy defar, mais du wax luy yàq. Ñancoo du woote fitna, ñancoo day am kilifa, ñancoo day wax dëgg. Waaw, mel ni Sadio Mané, gis nga tey honoré nañu si yaram. Ah, Sadio, ku ko xam, ku ko gis sax ni muy doxale, nga xam ne ku yar la. Kon ku ñancoo, parce que dañuy wax Sonko ni Sané ni Mané ni Sonko. Man ma yaakaar ne nag moom bu dee ñancoo la tamit, daf ko war a teg si kaw yar comme ñun niñ ko si tegee, parce que loolu la ñu xam. Te nag foog naa ne loo munti am si àdduna, loo munti mel, da ngay def ni lébu yi ropp takk mag, mag topp bàyyi. Ñun duñ la xelal lu lay gaañ, duñ la xelal lu lay yàqal. Suñu rakk nga, munoo ñu fi wan lu ñu fi gisul, munoo fi def lu ñu fi deful, parce que fii nga fekk tali, fii nga fekk école bu la jàng ba nga mun fi liggéey, fii nga fekk fonction publique, fii nga fekk géej, fii nga fekk port, fii nga fekk aéroport, banaan ak orange nag waxatuma ko, ak ganaar defaroo ko te say maam defaruñ ko. Donc il faut que ñu joxante cër, xam ne fii munoo fi wax lu ñu jaaxal. Fii loo fi wax rek wax nañ ko ba pare, loo fi def rek gars yi def nañ ko ba pare. Kanta Barthélemy nag doomu Ndakaaru la, suñu jarbaat la, suñu rakk la. Papaam tamit nekk si ñun Benno Bokk Yaakaar. Te jaaxal na ma sax, man du ma koy dégg. Te ni ma ko xamee woon Jean Paul Dias, dama ko daan dégg du bëri bëri. Te ma yaakaar ne fekk na fi Senghor, fekk na fi Ablaye Wade, fekk na Abdou Diouf, régime yëpp ànd na si. Te ma yaakaar ne tamit doomam jëriñoo na si, parce que man mii di wax ak yéen, sama papa mosul nekk ministre, mosul nekk député, sama papa mosul nekk maire. Man jëriñu ma si loo xam ne largesse su pouvoir. Mais Barthélemy, damay gëm ne bàyyam bu nekkee ministre bénéficié na si.
Même bu dee passeport diplomatique, bénéfice la. Bu dee salaire bi ñu koy fay mun ko si dundal, bénéfice la. Donc dañuy jox cër ñun ñu ànd ak moom, nga jox ko cër moom it, parce que boo ñu ne sàcc ngeen, baaxu leen, moom mi ngi suñu biir. Te foog naa ne booy wax da ngay commencé bàyyi sa weemu óom. Booy commencé da ngay commencé ba nga dëkk, doo bàyyi nag la nga dëkk di ñëw di wax ak ñun. Du ma ko nangu sax, boo ko waxee ñu delloo la ko. Kon da ngay am yar. Beneen bi mooy Ndakaaru bi nga jiite, Yàlla def tey yaa ko jiite, dëgg la, nañ la koy nangul. Mais Ndakaaru nag, boo ko jiitee, sa yëpp ay changé. Ñun sa jikko ak ni nga mel, sa xalaat, ñun yooyu intéressé wu. Xam nga lu ñu intéressé? Lii démembrement état la, nañ leen ko dénk mu ànd ak conseil municipal, ñooy décider, délibéré, yow maire nga appliqué. 50 milliards moom duñu la ko dénk di la ko bàyyil ngay caaxaan wala di taxawee di xatraayu di dog di dal, duñ ko nangu. Fii daal li fi am mooy jox ñu cër, di ñu déglu, déglu Ndakaaru, déglu conseil municipal bi, bu ñu délibéré nga appliqué. Xam ne rek Ndakaaru moom, bu ñu la falee maire, à partir du moment ñu fal la maire wala ñu fal la président fii si réew mi, président ñëpp nga, maire ñëpp nga, muy ki la fal, ki la fal. Am nañ droit nag interpeller la. Man li ma lay interpeller mooy sa comportement neexuñu en tant que maire Dakar. Sa comportement dafa waroon doon comportement responsable, nga diplomate mel ni ñun say mag. Ñun suñu waxee ñu xam ne nit ñi yaru lañu, suñu waxee ñu xam ne ñu jox cër nit ñi. Te booy wax nag da ngay xam ñooy waxal, parce que man du ku nekk may waxal. Comme nag yaay maire Dakar, xamal nooy waxee, xamal ne ñun ngay waxal, nga boole si yar ak teggin, jox cër kilifa yi fi nekk, dem waxtaan ak ñoom, di sox ñoom, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, parce que ñoom ñooy Ndakaaru. Mu neex la, mu naqari la, parce que loolu lañ fi fekk te loolu lañ fi bàyyi, kenn mënu ko changer. Kon ñuy wax rek nañu dellu ànd ak yar, ànd ak teggin. Bennoo nag, li ma leen di wax mooy ñun tolluwuñ si xasante, xeexante, dañu toll si jàppalante. Ku mel ni Bamba Fall tey, dégg ngeen ñu ne si liste département la bokk. Je pense que moom tey candidat maire, candidat député la nekk si Médina. Kon ñu ñëpp dañu war a mobiliser, ànd ak moom, jàppale ko si liggéey bi, jàppale Alioune Ndoye bi nga xam ne tamit doomu Ndakaaru la, suñu doom la. Gis nañ liggéey bu mu def tamit bu am solo ba président wóolu ko, jiital ko. Foog naa ñun ñëpp dañu war a mobiliser, ànd jàpp, fekkee ñu am fexe ni ñuy amee ndam. Kon foog naa ne foofu lañu toll. May woo waa Benno Bokk Yaakaar rek ñu mobiliser. Di wax na tamit ku si nekk Benno Bokk Yaakaar da nga war a wax ñu lay dégg, comme ni ñuy waxee nii, parce que fan yii yëpp gisu leen, umpu leen, maa ngi wax rek, mais parce que dañ may solliciter. Tey DNS ñoo ñëw, les Nouvelles du Sénégal ñoo ñëw interpellé ma. Barki démb gis ngeen ñeneen ñu ma interpellé. Dem leen interpellé Jean Paul Dias, parce que ku mun a wax la, yàgg na wax. Même bu waxul, ana ñi bokk ci parti? Xanaa am na adjoint, am na porte parole, nañ dem wax. Parce que nag doo bokk ci mbir moo xam ne yow li nga ci am ñun amuñu ko ci, te ñu ñuy wax, yow nga toog ba pare sa doom toog fee du ma xas. Man du ma ko nangu de, du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Waxala sa doom nañu may jàmm, wala yow nga génn tontu ko, wala nga bàyyi ñu dem. Voilà, munoo nekk ak ñun nag, nekkoon ak Ablaye Wade, nekk ak Abdou Diouf, ku ñëw nga nekk ak moom. Tey nga nekk suñu coalition, sa doom du ñu xas, di ñu sànni ay xeer, lu nekk mu wax ko, nga toog ne tekk. Tey yow li ñu la defal, man defaluñ ma ko, defaluñ ko kenn si man. Loolu du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Mooy wax Jean Paul Dias, yow ak ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar yépp, même yéen leaders yi, boo leen waxul na seen parti génn wax. Man mii maax Aïdara ànd, maa ngi wax, te Aïdara sax day wax ngeen koy dégg, bu loon feebar bi ngeen dégg ko. Kon maa leen di invité yépp ngeen génn wax, ñu jàppale suñu coalition bi pour législative bi ñëw, ñu gagné ko. Gagné ko nag, gagné bu am solo, parce que gagné ko mooy gagné président de la République, te foog naa loolu lay xaar suñu. Bu ko defee nag, li nga xam ne mooy yi am yu sew yi am suñu biir ak yeneen yoo xam ne war nañ ko mun a régler après, parce que gor moom ni muy demee rek mooy ànd gor. Bu xeex jotee ñu ànd xeexandoo, bu paree nag ñu dem régler suñu problème suñu biir. Le linge sale se lave en famille. Donc encore une fois, j'invite tous les membres de Benno Bokk Yakaar à appuyer tous nos candidats, à faire en sorte que le Benno gagne les élections législatives à venir. Je vous remercie.
Waaw, donc comme ni ngeen ko gisee, donc nous avons l'immense plaisir de recevoir monsieur To Sané, un combattant des premières heures, toujours constant à lui-même. Loolu la ñuy xaar ci homme politique. Politique mu leen ko def ci ngor, ci fulla ak fayda. Donc les mots de la fin, monsieur To Sané.
Waaw, di leen gërëm, di leen gërëm, di leen sant, yéen waa
DNS.
DNS, si invitation seet si bi ngeen ñëw seet si ma. Di ko rafetlu, di wax na rek lii tey yokkute la si Médina, parce que tey soo demee ba créer structure médiatique nii, fekk nga fi ñeneen, mais nag yokkute la. Mënuma lu dul du ko rafetlu, di wax ne rek Yàlla nañ Yàlla jàppale. Yow nag homme de terrain nga, combattant nga, Te ku xam ku la xam-xam ne ab lébu la. Suñu naan lébu nag mooy mbokku Sénégal yëpp. Fii ku fi baax rek ñooy sa mbokk. Fii moom Kayoor, Jolof, Waalo, Bawol, ku fi baax rek lébu yooyu sa mbokk. Te foog naa ne Ndakaaru moom dañu war a sant Yàlla, la maam yi waxoon rek. Lu waaye am di ko fi indi. Fii moom gis nga ni mu féexee, macha Allah. Je pense que tey mooy capitale du Sénégal, Ndakaaru ñëpp la. Ñoo ko bokk nag. Waaye nag laakoon faakoon ñaakoon. Watgal yi woo. Ñam ñan seen maam yi daan napp ba léegi sët yaa ngay napp. Te foog naa ne ñëppay lekk jën Sénégal. Kon nañu joxante cër, joxante respect, joxante considération. May naw ma lay féliciter si sa fulla boobu ak fayda boobu, parce que gis naa ko si yow. Mooy fu nga juddoo rek noonu nga mun a mel. Lu jiw ba jeexul du fa jóg. Tamaate bi changé wul, carotte changé wul. Donc nañu sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal lépp, ba nga xam ne manqué wuñu dara lu ñu soxla ba ñuy jox air ñuy noyyi. Li si des daal mooy les acquis yi fi nekk, ñu xool ni ñu koy jàppee rek yokk ko, maanaam lépp lu ñu fi fekk liggéey, ñu jàpp si yokk si. Garab moom bu ndaw arrosé rek la si mën, bu saxee ñëpp ñu si jëriñ. Ker am na si, fruit am na si, oxygène am na si.
Kon ni ngeen ko gisee, ni ngeen ko déggee, tey moom vraiment on a eu l'immense plaisir de recevoir l'infatigable fils de la Médina, un ardent défenseur effectivement de la République, monsieur Tou Sané, responsable des écolos du département de Dakar du Sénégal. Kon encore une fois de plus ñu ñaan Yàlla mu may ñu jàmm, defal ñu sutura. Vive le Sénégal, vive Dakar, je vous remercie.